Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waaw taximan demal rek, demal wut weccit. Waaw demal, lii rek ngeen di def. Waaw jëlee ma aéroport rek dafa tax nga yaakaar ne dama lay bàyyi sama weccit. Man booy maa la gën a sonn foofu, dama wut weccit te ñëw. Booy baax baax lu léegi saak bi ñu vidé ko. Sénégalais yi xam naa leen. Demal nga génne ma ba yeneen, am na yeneen bagage yu nekk si kii bi, si maal bi nga ñëw génneel ma ko. Ma ne bàyyi woo yam ne di nga wut weccit de. Saa yi 700 yi dama ko bàyyil ko, waaye dama ko bàyyil de. Booy sama weccit ba compté ko mu mat wala sama poche dugg ak moom.
Waaye wuy ma, xanaa Omar mooy yot noonu di yegg si escalier di yot. Yéeg naa waaye ba ko foofu gis naa maa sonn, sama tànk yi ñooy metti. Waaw, su ma noppaloo ba pare rek yéegalewaat esclave bu mu ko def ci kër gi. Waaw, nga moom laa ñàkk fulla rek, samay 100 000 moom li ma ko fay si nii wala ma fay ko si naa.
Nijaay bàyyil Omar, ay nijaay bàyyil Omar, waaye man waxuma loolu lépp sax, yow joxeel ma rek mat ñu togg reer. Tey moom yorunu dara ndax fan yëpp ñoo lay jox nga lekk, tey moom bu yeboo rek nga indi li nga am.
Ah yow xam nga ne man yoratuma. Waaw, wax naa ba sonn lijjanti leen kër gi. Waaw, 100 000 yi nii ma yaakaaroon Omar jox na ko kii yam, nu mu tuddati, jox na ko corom bi. Waaw, te yéen a ngi toujours ma topp naan ma bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko. Waaw, man nag yoruma dara, maa ngi nii. Waaw, dafa ni dafa sedd, mun ma génn si mbedd mi naan damay yelwaan ak sama seulement. Waaw, togg leen loo leen am rek ngeen togg ngeen indi.
Non, kër gi du changé, kër gi du mës a changé wala ñu ngi saak bi di wax man yéeg naa si escalier yi ba teg samay saak te yëguñu sax am na ko dugg. Waaye baax na, instant yi mooy loolu sax nii baax na ñu bañ a gis sama saak bi ba gis sama bagage yi. Waaw, saak bi laa jël dugal suuf longal bi ñëw di leen du ma rafule. Waaw, ma leen du ma rafule. Ma ne ko loolu nag ma jël sama temps war a jënd ma jënd kër. Waaw, su ma jëndee kër yow ma takk jabar yooyu yëpp ma def ko te mun ci xam dara, mu waxee ma ne du ma rafule. Dara ko ci mosoo ko si théâtre mosoo naa ko noonu laay def parce que mu ne damaa yor ak ni mu fekk seen sonn gi ñu sonn ndax mbaxal lay rusi noonu, mbaxal lay toog si kër gi. Waaw, lu ma yor yëpp fët fët ji taal ko mu jeex, xaaral rek, xaaral mu wàcc wax ak ñoom.
Waaye yow laa doon seet, doo ñëw añ, añ bi pare na.
Ah di ngeen ma wër bañ, man maa sonn, paa bi ay fas la may def, ah ay mbaam ak ay lu nekk la may def, ah ma teg ay tànkam. Ah yéen ngeen wax rek, ngeen du sax réagir nii ni ko bàyyil jàmbur affaire yooyu, ngeen bàyyi ko mooy torturer rek, man maa sonn. Saa yi mooy loolu, du ma dugg si kër gi suba ba léegi maa ngi si mbedd bi taxawaal te xaar mu génn, suy génn dem ma mën a dugg quoi.
Xaaral man ma génn dem si bikit ba leb lu nu lekk ñun, te Omar daal nga bàyyi ko nag. Nii rek nga fiy def ba gaañ ka, te man instant yi dama talul kenn ndax aw ma sax lu ma lekk wala lu ma fajee kenn, dama bëgg nga bàyyi jàmbur nag laa la wax.
Ah man yéen mën naa koo bàyyi boo ma intégré waatee si kër gi. Waaw, yow yaa ma génne woon naa ma door ma añ dootuma kii, soo leen ma dugalaatee si biir kër gi di ma jox may lekk, di ma jox may naan ba suur, mën naa koo bàyyi. Man moo leen ma jëlee en charge rek ma bàyyi ko, waaye wala ma jëloon en charge nag ma war a jël en charge sama bopp, ah du ma ko bàyyi. Waaw, parce que samay 100 000 moom ma ko sàkkal pexe.
Yow de wax jee bëri rek, waaye xam nga ni lépp lu nu taaj nga lekk si. Dama ne Omar du sa xaalis rek la jël, xaalis ñëpp la jël, naa dem si kinne nag mu jox nu.
Ah Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waaw, Isa sax fan yii xam naa naa ko woowaat bu mu jéem a dugalal dara def ko direct. Waaw, ni ko intermédiaire laay bañ mu amati sama diggante ko man. Waaw, na ma jox kii bancaire yi, ah Isa mooy envoyé ma ko man direct.
Booba léegi maa ngi lay wër, boutique ba laa jóge nii sax, seen naa kenn ku yore sac di dugg, yow laa ko tegoon sax, waaye xam naa jaaykatu promotion yi la rek.
Non yow bàyyil ko pour jaaykatu promo yooyu, yow nga war a waxal yow instant yi ne ma war a lijjanti, du lay wax a mu bàyyi ma. Ah mooy loolu, man su ma yoree naa ko fay, mais ku nekk la may def ay teg tànk ak lu nekk. Waaw, maa sonn, maa sonn, man nit kese la, lu nekk la may def, moom lu ma def yëpp sa boo xarit ne xaalis bi génn na, xaalis 100 000 yi génn na.
Sa papa moom bàyyi ko man rek, dina la bàyyi si nii bàyyi si nee, même bu jaree sax ñu dajale xaalis fay ko mu bàyyi la tout tranquillement, sonal na la trop.
Waaw Impagne taxaw si loolu, sonn naa de, sonn naa moom wax dëgg Yàlla sonn naa trop, te mooy loolu mag la, bëgguma mu teg ma tànk ma bitat ñu ko wala ma kii ko mu damm fii beneen problème.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah Waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Yow daal léegi mbedd mi nga nayale sa bopp da nga mën nga doy dugg si biir kër gi.
Waaye yaay, sama impaañ laa doon waxal léegi. Nee na mi ngi dem wax ak paa bi, su waxee paa bi su ma bàyyee après ma dugg si biir kër gi. Isaan yi moom fa dugg may def loo yu kenn xamul quoi.
Duggal, sa papa du la def dara, wax naa ak moom léegi. Yow yaa ñàkk jom, dama xamul lan ngay jël sa xaalis papa ba mu lay def yu kenn xamul nii.
Oui ma lu ma wax kii rek laa lay wax, léegi la fi jógee. Omar bàyyi leen si biti mu toog. Waaw, samay 100 000 la seeyal, tant que fay ma samay 100 000 nag dugg si kër gi. Waaw, wala boo leen bëggee yéen ngeen yor ma rek te ma jox may lekk te ma jox may naan. Waaw, bu leen ko jaralee mën na ñëw.
Asalaamaaleykum, yéen moom ñëw naa ba yéeg si kaw sax te yëgoo leen ni nit dugg na ci kër gi.
Laay laay, Issa ñëw na. Waa Issa, yow foo jaar? Laay, sama doom ji ñëw na yéen.
Yaa yow kii Issa la. Ah waaye kii du Issa, kii du Issa, kii kay premier ministre la, kii ministre la. Xool ko costume bi ah. Ay waay waay, sama doom ji ñëw na waay. Waaye nag xam naa ne sa ñëw bi gaaw na de, gaaw na. Yow yàggoo fa di, est-ce que moo fa juróom weer rek nga fa am? Ah, xaalis bi bëri nag ak nga rafet, xool ko. Kay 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 boy, man dina heure de, dina heure. Issa war na, Issa war na. Xam naa Issa yi mi ngi foofu ci xoggal di kooka jaay taaraka loolu yëpp war mooy envoyé xaalis ci envoyé ma. Waaye xaaral rek su ma toogee tuuti yor naa numéro yaayam, mu woo ko quoi, mu woo ko rek sama waay mu fàtte. Waaye yow gëmuma, nee naa xaalis mooy loolu, du ma agressé, ma agressé nangu ko loolu la rek, mais man naa leen fay.
Dama ni la kenn agressé wu la laa la wax. Sa papa dem na ba kër Kiné dégg la nga naan woo ko boppa 50 000 laa la wax. Yow yaa war a bàyyi Kiné, soo amul dangay xam ni amoo. Kiné xaalis dong la la toppee.
Yéen kay seen kër gi yaay mooy loolu, ñëw naa ba yéeg si kaw étage bi, ah caabi bi soo caabi ne ma jël si kaw fu mu ko doon teg rek la nekk, ma jël tëjji ba toog fa tuuti sax wàcc, kenn déggu ma. Yéen bu leen sàcc ni leen sàccee rek.
Man kañ yow laa seen ngay dugg ndakate sànq pour man ñiy jaay promotion yi la sax. Issa, an say bagage, an sa bagage yi?
Oui waaye yow defal nànk. Waaw, kii kese war ngay laaj bagage, xam ne kii ay bagage mi say port la war a nekk. Waaw, port la war a nekk, ay conteneur la. Ana Omar, Omar kay may Issa ndox mu naan. Omar, xool leen ma ko, tekkul dara si kër gi nag, ni ko fi bàyyi woon nag dafa nekkee. Non, ki ne moom bàyyi naa ko, ki ne moom bàyyi naa ko, dafa bëri wax quoi. Problème yëpp mu ko yóbbu ba pare dem di ko wax sama papa, mu leen koy wax nii. Moom bàyyi naa ko te du ma ko jox dara, dafa ma liggéey, ki ne sax dafa maa liggéey.
Liggéey, xam nga ni yow kenn liggéeyu la, yaa liggéey sa bopp.
Non yaay, loo war a jug si man de, ki ne dafa ma jox soow ma naan ko. Léegi lu ma laaj rek ma koy jox, man sax xaw ma la lu ma laaj dama koy jox.
Waa baax na, dugal si biir. Man am naa sama benn paa, su ma jógee dinaa la fa demal, ndax xam naa yow mii bu nu jógul si yow daal la ñàkk.
War a jug si man, dama wutal ma ay sangat ak ay ñaan quoi, sama wërsëg tijjeeku tamit, sama wërsëg bu ma tëjoo ba léegi tijjeekuwul quoi. Damay wër liggéey ba sonn mu am liggéey quoi.
Waaye man indi waaye bagage indi ma benn bagage, ñu du refoulé quoi, ñu fekk foofu ñu jaay ak suñuy bagage yi jàpp ñu, après ñu delloo si ñu quoi.
Ii nijaay, man daal sama xol sedd na, ndégam sama doom ñibbisi na si jàmm ak salaam rek, sant Yàlla. Soxlawuma ay indi xaalis, soxlawuma dara, mais ñëw nga ànd ak bakkan rek, jàmm ak salaam ci Issa.
Non, indi naa xaalis sax, xaalis balaa daa bëriwul rek parce que 500 000 la fa am. Waaw, jot naa au moins 250 000, yeneen 250 000 mi si kaw, après ma jox leen ko.
Nga ne yow Issa, 250 000 rek nga fi indi. Non non, man damaa dëgg liggéey jàmbur, c'est damaa dëgg liggéey jàmbur, léegi man liggéey moo ci kër gi. Yow xanaa weer 50 000 nga fa doon liggéey Issa, parce que 250 000 nga fa.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw.
Ay waay, sama doom jaa ngi nii waay, waaye namoon naa la. Ana waa foofu?
Waaw Impagne maa raw foofu mi ngi noonu rek, foofu kay Impagne moom mooy noonu daa seetlu quoi, mais ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Sa yaay nag wax na ma lépp, nee na dañ laa refoulé, waaye borom karaw gu ñuul nga nag, ñàkkoo dara. Te réew yooyu tax amatul dara nag. Sénégal gii boo fi toogee rek gëm sa bopp, loo bëgg dinga ko am.
Laa ilaaha illallah. Waaw yow man ah dama may tiital. Yow booy dox da nga mën a yëkkati sa tànk yi nga def buur bi, ah ngay dox nii di diire ko nii rek, ah ba tiital ma nii, ba ma tiitalee ma dee sa loxo la wax.
Waaw papa, xam nga ni bëgguma la tiital, dama doon dox nii rek ñëw si buntu kër gi ñu daje, mais bëgguma doon tiital. Dama dégg Issa ñëw, sama yaay moo ni ma Issa ñëw na quoi, ma yàkkamti koo gis Issa yi quoi, looloo tax. Waaw, Issa ñëw na, sa yaay moo la wax Issa ñëw na, maa xaaral da ngaa mën a dox ah booba léegi mi lay laaj. Eh waay papa, carte gi leer na, Issa ñëw na, carte gi leer na. Papa, xam nga ni Issa mooy loolu, non jekk na ko, jekk na ko, parce que Issa moom du nitu fii, mu waxoon na moom du ñëw moom tànk tekkiwul. Kon lii day wan ne indi na millions yu bëri, mën na ma si jox, man na takk ki ne mën na ma jox 5 millions rek.
Eh bañ sama yaay jarul woon mu lay wow moom it dina sonal xam nga mooy loolu quoi. Man dinaa ko lijjanti de, dinaa ko lijjanti xam nga. Foofu mooy loolu quoi, gars yi lay fekk ngi président dina dàq ak yooyu quoi, après su ne ñu delloo si, mais garaaw naa ko lijjanti bu leen jaaxle.
Yow moom jàmbaar nga, ndax nekkoon nga fii mu gën a metti nga koy lijjanti. Te yow sax soo nekkee fii sa yaay xelam day dal, yaak Omar ngeen toog fii loo leen am bokk.
Waaw, amul problème, maa leen war bu ñëwee ngeen ko maa ngi si kaw dama kaa solo quoi, ba ma leen maa koy war.
Nga ne laa ne yow ki ne kon yow bàyyi bi ngay wax nii noonu koy defalee rek, nga bàyyi ko ki ne ba rek ah yow nga ne Issa indi na ay millions, Issa indi na millions yu bëri, yow lay xaar bu jox la demal te man mu tibbal la ba nee nga fekk Issa. Papa nag baal ma, mais nag ay siis yooyu am fi de. Issa avant muy dem dama sonnoon parce que fii ne nekk sëriñ loo mu koy jàppale, waaw sonn si dem bi, waaw bu ma sax jéem a kii bàyyi la mu dur ma 5 millions rek ma dem ak moom quoi. Eh ma fii lu ñuy siis moo fi amul, siisuma la, mais dama xam ne nga ndaw la am jom, bu dee si Issa sarak nga nar a wékku ah man daal man Yàlla dama nattu yow dama war a teg si marché bi wanteer la nga dem Omar, benn njëriñ amoo ko, Yàlla nga dee.
Voilà, instant yi moom lépp leer na waaw. Xaalis bi yóbbu naa ko banque, waa kër gi gëmloo naa leen du ma rofle. Léegi nag damay jël sama temps wut kër gu ma waxoon naa ko wut ak yooyu. Ndeysaan xoolal sama buntu néeg bi fii lu may fàttali, fii def naa fa lu ne. Sama affaire sëriñ yi fii moo tax ma dem Europe, fii moo tax moo tax buntu bi buntu boo fonk la.
Dama koy yoot di ko yoot, Issa ñëw na bee boy namoon naa la.
Waaye maa raw may Umar, Umar yow danga may demoon te yow moo ma demee fii loo may wax affaire taw yi ngay def mooy lan ah Umar doo changé quoi.
Wuyu ma nag saa waay, yow mënoo fi soppeeku soppeeku bu gaaw, yow chaque jour ñu xeex fii si kër gi avant ngay dem, waaw chaque jour nga songu ma fii, kon bu fi sax indi problème, mais gëj nga ñëw, namoon naa la booy de.
Non man moom demu ma la quoi, parce que yow mooy loolu. Maa ngi mënuñu jubóo quoi, maa ngi avant 250 000 ñu jox ko paa beeg mère nga dem jox ko kii quoi.
Waaw wuyu ma, bàyyi yooyu nag, yaayu ki ne moo feebaroon feebar bu métti, ñu yóbbu ko hôpital noonu quoi, xam nga tamit ma yor xaalis bi noonu, xam nga mënu ma ko seetaan loolu la, mais ana millions yi nag.
Waaw kan moo yor ay millions xanaa yow paa bi waxu la lépp, man du ma refoulé, maa ngi nii du ma refoulé.
Xanaa loolu nga wax paa beeg mairie, man ma mënu ma gëm loolu. Yow Issa, yow mi ngi yàgg toog fii naan du ma nitu fii, nga dem ba Europe ñu rëfle la noonu, nga sot costume nii ñëw te xeexoo takkoo, kenn dóor la, kenn damm la, kenn defu la dara, nga ñëw ak sa teeyaayu bakkan, loo xam nga mënul nekk booy, waxal leneen, man loolu gëw ma ko de.
Ah moo gëmul ñoo xam, man du ma refoulé de, maa ngi nii naan yor ko 250 000 laa yor, tam naa paa beeg mère du kay nagu waaw maa ngi nii.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag fi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw bàyyil ma gën a feebar gën a banque waaw.
Waa nijaay, an sa 100 000 bu la Issa jox, waa indi rek ñu def ko ci kër gi. Kër gaa ngi nii dépense amu fi.
Vraiment yow moom da ngaa néeg néeg nga def, da ngaa néeg dompat néew yow, waaw néew bu tee ba tëdd nii nga ko romb ah yow Issa jox na la 50 000, jox kii am 50 000 ah jox ma 100 000 yi muy 250 000 yi mu indi woon ah doo leen yem ku nekk si lu mu am ngeen baat sama 100 000 yi ngeen bëgg a rokk.
Waa kii du Issa, man déggoon naa ne yaa ngi Europe, kañ nga ñëw?
Waaye yow ba ma ñëwee yàggul ne fan yii rek laay ñëw, mais kër Paa Ndiaye gi, Paa Ndiaye dégg naa dafa noppalu, moom Europe la ma fekk, la des mu këram gi de.
Kër gi de maa ko jënd temps yi, appartement meublé laa ko bëgg a def di ko louer.
Ya kon doomam ji mu ñu koo jaay, mu koy waxoon na ma papa ji mu noppaloo mu jaay gaale bi, man sax kër laa bëgg nii.
Waaw man de boo ko bëggee léegi ma jaay la ko, man moom business rek laay def, soo indee 50 millions léegi ma jaay la ko.
Saa yi 50 millions moom daa bëri, 20 rek baax na, 20 millions rek baax na moom.
Waaw loolu moom dafa gàtt bàyyi, yokkal sa loxo ma jaay la ko.
Léegi garaaw bàyyi wax lu jaadu rek, yow it nga def lu jaadu, 30 millions moom baax na si kër gi.
C'est te caabi néegu Issa bi dama kaa wër ba sonn, xam nga fan la ko jent, te fii rek la doon lonk, mais Issa yi am na fa mu ko jent, mi toog dafa ñëw fii naan du rëf, du ko refoulé, refoulé wuñ ko, refoulé wuñ ko. Man xam naa Issa bu baax, day teg nit ñi xel, Issa bu ñu ko refoulé woon day xeex ba sonn, mais kenn du ko refoulé mu ñëw.
Issa moos xam ne mooy loolu, fi la nekkoon di galère sonn, ñu refoulé ko mu ñëw nekk en l'aise naan ko refoulé day sóob. Néegam bi am na lu mu jent si néegam bi, soit que am na xaalis jent ko wala mu am daal lu mu di xaaral paa bi lay dem laaj ko marto brin dajji néeg bi, xaaral rek.
Waaye 30 dafa tuuti, defal 45 sax au moins.
Non si ça waaye 45 bëri na, 45 millions moom daa bëri moom. Eh, loolu daa bëri.
Waaye Issa, man appartement bi dama ko meublé léegi. Yow sa yére rek ngay indi, yow dara du la topp lu dul sa yére yi ngay sol kese.
Waaye benn appartement rek nga meublé, moom meublé woon lépp sax ñu mën a wax. Ah, léegi xoolal, damay wax lu jaaru mënu ma la ndax doo ma ndax kër gi nag 40 millions moom baax na si kër gi.
Waa 43 baax na, yow sama gain nga quoi, andil 43 rek.
Waaye ma ba am na kayit nag lépp leer, parce que man dama jënd kër si doon de daan dem police, daan dem fépp li jënd lépp moom leer.
Waaye kayit yëpp laa lay jox, titre foncier la, kii amul loo si wax leneen ak leneen lu wóor.
Ngeen bëgg a rokk.
Sama 50 000 ak sama wujj bi 50 000 dañ kaa boole muy 100 000, ñu dem jëndee ko marchandise ndax du commencé jaayaat. Te yow bu nu jaayee da lay arrangé sax, ndax bénéfice bu ñun bu nu am rek si kër gi lañ koy def.
Ah waaw, bu dee noonu moom xel nangu na ko. Man naa leen jox 50 000, beneen 50 000 bi ma téye ko parce que man it damay jënd ay protocole ak ñoom goro ñoom seen. Waaw, ma koy noggutu nànk-nànk. Waaw, téye ko fii di ko noggutu nànk-nànk yi di 50 000 yi. Waaw, boo leen demee nag ba jaay ba commencé am ay bénéfice ngeen tere kër gi, parce que man téyetuma dara, sonn naa, mag laa, c'est tout. Papa, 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 waaye marto nekk fi woon fii si waañ bi, marto ak brin yooyu am na yu fi nekkoon de, ay bagage yu kii si waañ bi quoi, seen naa ko mais gisuma ko, na koo jël. Oui maman, man moom marto ma pare. Waaw, dafa jot na nga nekk maçon. Waaw, bu dee ay marto, ay brin, ay turel am mokkaloo ko, xam naa mën ay boro rek nga def. Waaw, mais nag bul testé si sama kër gi dara de, bu fi bëtt dara, bu fi toj dara. Waaw, bu dul say peel ak say turel nga dem manœuvre wala nga xam lay def, su ma fu sonal nga ma.
Omar, Omar, looy defati? Waaye yow gaawaat rek nga jox ma 50 000 comme nag. Dem pharmacie bi jënd ko garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jatu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara. Waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bank. Waaw.
Waaye yow moom léegi da ngay tëdd fii rek, doo dem garam place, doo dem seeti sa xarit, doo dem fenn. Yow moom mbaa jàmm la? Wala yow sax nga dem jàkk ja rey temps, waaye yow dematoo fenn léegi.
Ay waaye bàyyil ma tëdd fii, ma tëdd jàpp sama njaamur, yaa ma fi fekk fu ma indi benn problème. Waaw, grand place mu tam fa dem parce que 1 2 3 rek ñu ne ma jënd ataay, 1 2 3 ñu ne ma jënd ataay parce que dégg nañu Issa daa tukki, 1 2 3 ñu ma jënd ataay, weccit ma yor yëpp ñu bëgg ko jël, du ma ko nangu. Waaw, jàkk ja nu mu nekk néegu Yàlla rek dafa mënut a ñàkk. Waaw, fii laa xam ne damay nodd ñu ne ma sa baat neexul. Waaw, ni sama baat neexul nag ma toog sama kër, c'est tout.
Yow da ngaa tàng ma xàllaa 1 2 3 rek nga xuloo, xarit yi nga am yëpp xuloo nga ak ñoom.
Xaaral rek, Issa day dëmm dëmm si kaw nit ñi, jóge Europe yor xaalis jent ko di dox dox si kaw nit ñi. Xaaral, bunt bi laay daj, xaaral rek moom la.
Voilà, léegi moom lépp leer na. Wax dëgg Yàlla waa ji moom dox ba quoi, kër gi appartement bi moom meublé na ko. Waaw, yeneen appartement yi daa ko luye wala ba xool la may def. Léegi nag damay dem woo maire yeeg paa beeg Umar. Waaw, waxtaan ak ñoom, wax leen ni mooy loolu, yoroon naa xaalis, jënd naa kër gi ngeen takkaloon. Léegi yéen ngeen yem seen kër, man it ma yem sama kër, takk sama jabar ak sama yooyu. Yàlla baax na sax kër yi ñoo takkali ko. Waaw, bu leen soxlaa daa leen seet si, jarul sax ñoom ñuy ñëw tuba sonal.
Yow lu tax demoo garam place ba waxoo ko? Leer na maa leer da nga doon xuloo wala nga fa doon xeex.
Damay la man tànguma, maa xam sama bopp te bëgguma ko ma yeb. Waaw, xam sa bopp si jaamu Yàlla la bokk. Waaw, balaa ñu may wax ki ma doon ma xam. La ilaha illallah. Waaye xam nga ne Omar ne daane sama kër fan yi si maçon maçon lu bu metti la nekk, maçon maçon lu. Waaw, liggéeyul fenn, sama kër gi la bëgg di former boppam ba daane sama kër gi, sama kër du ma ko nangu, xaaral ma.
Omar de léegi day daaj rek, maar toog ba ne boobu ma la àbba daal moom rek la yore di daaj rek.
Waaw papa, yaa may gaañ, yaa ngi romb ni film nii, kii lu muy daw nii?
Sa Omar de la jëm, Omar day nekk ci kaw di daaj rek, xaw ma nag lu mu fay def.
Tey Umar de mooy l'homme 12 métier, moom lépp métier bu la ko man Umar Yàlla ma.
Waaye Omar, da ngaa doof wala da ngaa toox wala da ngaa naan ah sama buntu bi nga daaj nii pour lan la? Néegu Issa bi te néegu sax néegu Issa la. Waaye papa dara, néegu Issa bi laa doon wër, Issa ñëw fi ni di ko refoulé, xalaatoo leen dara ah mooy loolu. Ma ne xaaral ma dugg si biir seet xam bàyyi fi xaalis wala dara noonu, mais fii dara nekk. Omar, tuddal Yàlla, gëmal Yàlla, Issa duñu ko refoulé, tukkeem bi yow yaa si gën a tekki parce que yow 250 000 la envoyé nga door ko.
Man 100 000 laa si am, yaay ma kii yam ku nekk 50 000 la am. Yow yaa si dóor 250 000 ba pare taa ci néegam. Waaw, fayal ma buntu, man fay ma buntu. Waaw papa, li buntu rek la, après naa la fay sa buntu. Yéen xalaatoo leen sax Issa ñëw nii du ko rëfale nii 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 nii. Ah, te Issa bu muy dem lu mu taj bu mu dem, ah mu dem, yow waxoo ko mu fay la dara, waxoo mu joxe dara, man ra ngay wax ay fay ma fay ma fay ma. Ma ne la amul lenn lu ñuy xalaat, man yow ak Issa sama yaakaar bu mu tasee si yéen daa yàgg. Waaw, xam naa ne tekkiwoo leen dara, foo leen mënti demit fii rek lay mujjee ak yéen. Waaw, jóoka daanu rek. Alors bu di amal jom. Waaye man loolu sama yoon nekku si. Léegi man laay def ba takk ki ne, nan laay def ba takk ki ne dama yaakaaroon ko si Issa. Ah, Issa dafa yebaate quoi. Omar meer, maa xam la yaakaar Issa, yow doo yaakaar sa bopp, na nga mun te yaakaar sa bopp, yor nga doole, demal manœuvre ji wala nga xool looy def, sama moto bi daal fay ma ko.
Waaw Ipa, xam nga la laa bëggoon, dama bëggoon xam nga mooy loolu quoi, jox la nga togg reer ginaar, xam nga ma woote réunion de famille quoi, xam nga ñu toog ñun waa kër gi yëpp bu ñu reeree pare ñu waxtaan, daa am lu neex lu ma leen bëgg a wax quoi, mais il faut nga waxal ma ko sama yaay, ana mu sax moom.
Sa yaay daa génn. Ah Issa, réunion de famille loolu de masuñu ko def. Yow de léegi tubaab nga. Yow kay baax na, mën naa woo ñëpp.
Ah ok, waa baax na, bu ñëwee nga waxal ma ko, xaaral ma yegg si kaw xool.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekk mag bi, xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Waaye yow foo nekkoon? Sa doom ji góor ji de mi ngi lay wër boobu ba léegi, nee na daa bëgg ñu def réunion de famille.
Kan moo woote réunion de famille? Xam naa Issa la. Issa tamit bul ñu sonal, jóge Europe rek bugg ñoo sonal fii.
Waaye loo xew fii? Yow Omar léegi bàyyi nga boson bi nga doon dox moom ko léegi menuisier nga, yaa ngi daj bunt yi nii nekk affaire menuisier affaire yi, yow daal lu dus becce ko quoi.
Oui ma sama néeg bi laa daal ji. Waaw, duma yi nga ko duma woon avant ngay dem France, xam naa da koo fàtte, songu ko nga koloj ko. Waaw, moo xoolal la fi ma tëjal la buntu terrasse bi. Waaw, koloj ko koloj ko koloj yu métti sax te baax. Waaw, ndax moom kii la dalaa fàtte duma waat.
Non papa, garaawul garaawul, buntu bi moom mooy loolu quoi, garaawul ah.
Oui ma nag yow man xàmmeetuma la de, xàmmeetuma la. Waaw, ba nga demee Paris ba léegi ñëw lu nga ni garaawul garaawul garaawul. Ah, bu doon Issa bu njëkk bi fi nekkoon song na ko bu yàgg, raak bi commencé na bu yàgg sax. Ah, wala xaaral ma copp karaw sa karaw sa bopp tekk sa karaw nga dem nangu sa karaw.
Maa ngi nii ginaar laay jëndi, nee na ma jënd ginaar togg ko reer, daa am lum nuy doye, moom léegi tubaab la.
Issa lan lañu war a doye, lan rek lañu war a doye ba naan réunion de famille? Lu ñuy wax mënuñu ko wax par benn benn rek. Man de magasin laa demoon pour jëndi marchandise.
Papa wala sax wala Issa sax de mooy loolu, mais xam nga garaawul léegi bi mooy loolu, boo amee ku ko luy sax luy dégg bi man léegi méttalu ma dara quoi.
Yow est-ce que xam nga kii la tax mu tay sa néeg bi? Xaalis la doon seet, xaalis kii sàcc la léegi, sàcc la doon xool sa xaalis sàcc ko nga ni doo ko def dara.
Mooy ma man daal dama lay soxla si kanam quoi. Waaw, wax naa sama paañ mu togg reer affaire yooyu, ñu toog ñu waxtaan quoi, dama lay soxla yi ñaan ñëpp.
Ah, marchandise nga demoon jëndi ba lépp ñëw na rek.
Lépp ñëw na kañ, oto bi rek moo wàcceegul bagage, waaye bu wàccee bagage yi rek incha allah. Bii paa moom jaay bi bëgguma si sax sonn, bii paa moom si internet bi rek laa koy jaayee.
Moom daal foo ko jaayee baax na, nekk si net beeg yëpp, ñun nanu am rek nu téye suñu kër gi moom.
Wax ji day bëri rek, waaye ki ne naa ko takk de, ki ne moom dinaa ko takk. Damay fëgg bunt bi nii, bu nu daw see yéeg ma ne damay xaru. Waaw, mu ne damay xaru, mairie daanu jàppale ak paa bi ñu dem lijjanti ji ma takk ki ne. Bu dul loolu mu ko takk. Issa laa yaakaaroon te Issa indi fi dara. Waaye Issa, li ñuy doy wax ñu ko benn yoon nga noppal ñun ñëpp. Waaw, dañuy bàyyi ngi togg reer reer bu pare ñu reer. Waaw, parce que ñun ñëpp ñooy xamuñu loolu ñu doy, suñu fi di daa aju rek, parce que lii mosu fee am. Waaw, Umar nanguwul ñëw, moom mu nga sa kaw rek xam nu muy def. Waaw, wax ñu rek li ñuy wax tamit, ku nekk dem yoonam quoi, nga libéré ñu une bonne fois pour toutes quoi.
Ah papa, danga la sax man maa leen woolu woon quoi. Waaw, pour ñu waxtaan parce que yow sama papa nga. Waaw, sant naa la bu baax, lu nekk defal nga ma ko si àdduna. Sama yaay aussi sant naa ko bu baax, lu nekk defal na ma ko si àdduna moom it. Waaw, sama tante ji moom it sant naa ko, gërëm ko bu baax, moom sama deuxième yaay la rek. Waaw, ba may dem Europe sonnoon naa fii ci kër gi, def naa lu nekk rek ba dem. Waaw, léegi nag Yàlla leeral na lépp, moo tax ma bëggoon leen wax ni ya loolu la.
Man moom du ma déranger Umar la, am na lu muy daaje de, mu sama kër gi dina ko mabal, dina mabal sama kër gi. Waaw, ba ma ne clé yi mënu ma koy jaabante ba bële maa ngi yëkk a wàcc.
Lay lay li la waaye yow nijaay, Xanaa doo ma wax Omar mooy daajati si kaw de.
Waaw léegi papa, xaaral xaaral ma dem, xaaral ma dem xool Omar muy def.
Ah waa, jaaxal na Omar koo xam ne bëgg xaalis nangoo def dara. Ah baax na, bu daanele kër gi rek ñu toog. Man maa sonn ci Omar.
Waaye Omar leen lan la bon, yaa ngi lay bëgg a sonal quoi.
Bu ñëw ba Issa ma laal de, ma laal damay xaru, ma kenn laal, ma kenn jàpp.
Fi kay kenn laal la fi, xarul xarul sax na ñu noppalu xarul.
Non, man yow taxaw may xaru sax parce que yow amoo benn jom fi ngay jógee Europe yu indiwoo dara, dama loo paa beeg mère bi ma xaru.
Maanaam li nga wax ne yëpp day guddal wax, yow kay xaru rek xaru. Tama sama war a abaale terrasse bi yëpp, néeg yëpp moom moom ko. Waaw, parce que noonu xatal isaa yi xaru.
Booy Issa, dama la wool ma paa beeg mère bi laa la wax. Man li wax ni waxuma ko, damay xaru, dama wool ma leen.
Non, paa beeg mère bi jaruñuy ñëw, jaruñuy ñëw, ñoo du doo jàpp maa ñoo fi nekk xaru. Boo xaroo nag boo woo leen léegi xaru na ba pare. Yow yaa war a nekk nit, maa ngi ni woote réunion, xamal ma lay doyee pare yow nga ñëwoo ngay siisu. Ah dama ne isaa yi dama yor xaalis bu bëri laa indi fii, kër bii maa ko moom, kër gi takkaloo suñu kër.
Non nag mooy ndax waatal barki lan waxal, waatal waatal waatal, bu dëgg la rek waatal.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi. Xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon.
Dem pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi. Xanaa koy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu.